Salaam, asalaamaaleykum. Ana sama gaañi waa Facebook? Nuyu naa leen, ku nekk sa tur ak sa santa. Tey Thursday la nag, jarul ma wax leen lan mooy xew Thursday bi nii. Tey ñu am fi nag kenn ku dul Pascal. Tey moom, Manjako artiste lañ fi am. Ma ne ko tey nag moom, non pare Pascal mu dafa change suma santa bi. Léegi man Mendy laa santa, Mendy. Suma tur léegi Aji Mendy la. Waaw, mu saf nag sàpp. Man daa foo ma yóbbu rek ma dem. Man Pistin, waay Pistin, Pistin, fan yii dama doon seet nu mu tudda, people that, like, Facebook sent me a notification of people that supports my page most. Pistin, yaa nekk si kaw yow. Xoola, dafa la dee woon points yëpp, mu maa woon xaw ma ñaata points nga score. Laa ila non, Pistin, yow, man maa la salute, jox naa la loxo. Yow, Aji's Corner, yooyu léegi yaa moom quota bi. Non, yaa moom 98% of Aji's Corner, man ma moom 2%. Pistin, jëlal léegi Aji's Corner, yow jëlal page bi, man maa la ko may. Guys, welcome. Hi auntie, how are you? Musa, maa ngi fine, yow nag? Waay waay waay, gis nga, xëj na kii suma nephew la sax de. Man rek ngay yab bi laay. Pistin, yow démba xama barki démba Aji's Corner page bi, Pistin, bu ma gisee ñu dee support, yow yaa nekk si kaw yëpp, points yëpp la ma woon, ñaata points nga score. Ma ne ko jërëjëf yow. Non, Pistin, yow dañoo, yow maa yow dañoo négocier plateforme bi, naka lañ ko war a def, dañ koo jaay, dañ koo abale wala dañoo négocier. Waaw. So guys, comme ni ma ko waxee rek, Thursday la, ñu am Pascal tey si hot seat bi. Pascal mu nekk koo xam ne is young and he's still new. Oh, Okan, thank you, I miss you too. Mu ngi young, mu ngi new si industry bi. Comme ni ma ko dee waxee rek, art bi ñëpp a ko bokka. Nga commencé léegi, nga commencé démba, nga commencé barki démba, nga nekkoon fa, nekkuloo fa waati, nga bugg a faa nekka, ñu ñëpp a ko bokka. So I feel ne we all should be comfortable to come together in, like, under one umbrella, nekka one place, am a conversation. So bàyyuma kenn. Ku ma gis tamit ne yaa ngi def well, even if you, like, contact me or not, I get in touch and said, "Hey, let's do this." Negotiate lan def ko, ñu def ko. Non, dañoo jaay plateforme bi. Hey, Aji's Corner is on sales, so ñu ngi jaay plateforme bi. Ku bugga, ñëwal ñu waxtaan, ñu jaay plateforme bi. Pascal, please welcome to Aji's Corner, and we are the all his fans. Oh, Okan jaari jaari yotti yow tamit. Non, Aji's Corner fii moom, non, non, non. Guys, comme ni ma ko waxee, may leen Pascal moom it mu dugga si, ñu ñëw tàngal toogu bi si kawam. Xaar leen, may leen ma tuuti ma go through questions yi. Comme ni ma ko dee waxee rek, man boppa seedut, last minute laa dee go through questions yi. Ma ñëw ñu tàngal question bi, ñu laaj Pascal moom mooy kan, parce que ñu dañoo toog rek ñu gis artiste yi ñu génn si, Pascal di woy si njaago, di woy si njaago. Tey Pascal dafa ma woyal si njaago. Hey, man Aji Mendy laa tudda léegi, Aji Mendy. Waaw, njaago la. Ay, am la njaago xeexam du dee jee, moo tax man suma xeex du dee jee. Bu leen ma ooyee son. Xam nga ni laa de wax Gambian men. Lu tax doole ma ooyee honey, sweetheart, honorable, madam, son dof na yow ko yab. Parce que man laa indi, man la send request. Aha, babe, Hawa. Oh, it's all smiling. Babe, aha, babe, thank you. Ma de ooyee sweet names dara, ay nonsense name yi son. Hi Fatima, how are you? No, you already agreed to Gomez, not Mendy. Oh, did I? Hey, why Sylvester? Sylvester tamit bul ma disgrace. Kon sant bi sax xamoo. Sux. Sux, Sux, nga ne naka? Sux, nga ne naka? Aha, sweetheart. Aha, ay son. Góori Gambie yéen romantique le. Parce que yéen góori romantique, yéen góori Gambie, wala ñu ma fii ay son.
Naka la, naka la?
Xam naa sa fan si sax ñu ma wax son, ay son.
Déggal, déggal.
Pascal, salaamaaleykum.
Yeah.
Si loo nekk?
Yeah, waaleykum salaam. Bërëm, bërëm, bërëm bayit ñi. Ma leen léegi, no.
Ah, Laaka njaago.
Waaw, tey moom dañ ko yóbbu si style njaago bi tey.
Si njaago bi leen koy bu de. Man fii nii, fii, xoolal, fii mooy Aji's Corner. Yow gis naa ne yow, Dang dee support Aji's Corner full time, so lu la neex Lu la neex.
Bu baax, bu baax. Tey moom foog ñu laaka njaago rek. Tey moom ku nekk di nga jël benn santi njaago, is either nga jël Mendy, Gomez, Silva wala Pereira rek tey kay.
Sylvester mu ne ma jël Gomez.
Waaw.
Gomez laa jël.
No, boo jël rek baax na. Yeah, greetings everyone.
Gomez laa
Maa ngi nuyu képp koo xamante ne rek mu ngi like mu ngi ñu seetaan right now live on Facebook on Aji's Corner. Sa tur ak sa santa, it's your boy Pascal, seen boy njaago bi la, Pascal bugg na njaago. Right now with Aji. Waaw.
Parce que yow nag da nga xaloon a ragal, xaaral ma wax gaay ne tapet ga.
Déggal, déggal, boy njaago musuta ragal di.
Guys, xoolal seen manjaago boy bi dafa ragaloon, dafa tapet. Déema dama ko jox tuuti panic attack rek, ne ko dafa tànga rek, ko jël naa mu xaaral ma xalaat ko, ma ne ko noo ñëwoon naa, parce que dama laa neexal.
Yaa ngi Yaa ngi tooñ.
suma bébé nga. Anga yéen artiste yéen ñëpp suma jëkkër ngeen, soo yéen dama leen war di neexal, di leen bébé.
Noppi naa, noppi naa.
Jeex na tak. Comme guys, ni ñu ko waxee rek, ñu welcome Pascal. Pascal mu nekk koo xam ne mu ngi young, mu nekk si art bi, te ñu bëri xamanguñ ko. Comme ni ma ko waxee, it was even hard for my team to get a question around because we don't know him much. So comme ni ma ko waxee, platform bi pour ñëpp la, because it gets to give one the chance pour ñu introduce leen to the whole industry, ñu leen xamul ñu xam leen, mun leen a support. Comme ni ma ko waxee, ni ma ko fi waxee, benn umbrella mun nañoo support ñëpp together. Pascal, ma bàyyi la rek nga ma wax ñu Aji's Corner ak ñi seetaan, ñi ñëw seetaan later, nga wax ñu kan mooy Pascal, foo juddoo, foo yaroo ak foo jógee si biir Gambia.
Yeah, Pascal doomi njaago la, ambassador njaago yi.
Nangu na.
Actually, I go by the name, suma full tur Pascal Mendy la, and then suma stage name tamit Pascal la. Born and brought up in Brikama, both parents.
Brikama?
Yeah, Brikama boy, boy si Brikama, xam nga ñun moom mooy loolu daal.
Yéen a moom suma platform, understand nga?
Yeah. Actually, a family of four, last born, my caat bi.
Ah, yow suma xarit nga, may caat.
Dégguloo te moom dañoo juboote du. Yeah, mooy loolu te maa ngi yëngu si wàllum music bi and all that. And then I think that's a little bit about me.
Pascal, mun nga ñu yóbbu a little bit on a journey for ban school nga dem ba from nursery, primary ba nga wàcc school?
Yeah, Presentation nursery school laa nekkoon, Presentation of Mary, Brikama fii. Foofu laa defee suma nursery school bi. Then from nursery I later proceeded to Anne Marie Rivier Basic Cycle in Kitty. Foofu laa defee suma primary ak junior level bi. Then ma proceed to Gambia Methodist Academy in Bakau. Foofu laa complete high school. Yeah.
Oh, Pascal, that's nice. Basically, yaa ngi wax ne waa Brikama nga. So basically, when I even look at my analytics a few days ago, ma gis ne Brikama watches me more than anyone in the Gambia. And again, I will have to say thank you very much to people from Brikama. I see that you guys are really supporting. Pascal, are you right now based in Brikama or danga dem si province, the other side of town bi for your music career, or you still in Ah, no, si kaw.
Town la di. Yaa ngi tooñ.
Banjul, Serekunda.
Downtown.
Danga eeg, danga eeg. Na yaa ngi
Maa ngi nii Bricks boy, 100% Bricks boy. Brikama laa nekk ba léegi, foofu laa reside, foofu laa nekk di defee suma things, everything. Brikama laa nekk.
Honest, all along, bu ma gisee sa flyer bi, I thought that you live in Fajikunda. I'm not gonna lie.
Okay.
Yeah,
Benn event lañ fa am actually. Boobu event la. Yeah.
Yeah, I thought you live in Fajikunda. Yeah. Oh, okay, Pascal. Basically, comme ni ma ko dee waxee rek, because ñun duñ dee xam suñu artistes yi, dañ leen dee gis la, we don't know your background and all of that. So, Pascal, dañ bëggoon a xam yow, what inspired you to be a musician? Like, ndax dafa am koo xam ne si music, because you're still young, xëy na dafa am si industry bi koo xam ne gis nga ko ne, oh, that person, or dang dee déglu music, or what happened?
That's right. Actually, man, the inspiration actually started from home, si kër bi la doore, because my big brother, who Gambian Chris Black, Christopher Mendy la tudda, but commonly known as Gambian Chris Black. He started doing, ba léegi daf day def music, but more of a promoter and an event organizer right now. So man ma nekkoon xale, like I was living with him under the same roof ak yooyu noonu. So comme like inspiration bi yëpp si kër la dooree. Ma dem day gis things ami dugga ak a génna, like when he's writing songs si biir néegam, comme like movements yu mu daan def yëpp.
You know, I was being aware of everything. So comme like inspiration bi yëpp, comme xam nga, danga dee mën a génn si biti tamit, danga dee mën a déglu music, déglu yeneen artistes yi, nga am inspiration. But like most especially yeneen artistes yi tam mun nañ laa wax ne comme like kii ak kii moo ma inspire, artist bi moo ma inspire ak artist bële. But then man suma inspiration bi yëpp si kër bi la doore, from my big brother Chris Black. Inspiration bi yëpp foofu la doore, yeah.
Pascal, yaa ngi dugga si loo xam ne like music and in the Gambian music industry, people say like some say it's one-sided, some say it's stuck. Yow, naka nga gisee Gambian music industry bi? And before that, mun nga ñu wax kañ nga start music? Because everyone literally feels like Pascal is new, because I've even got to contact someone who is going to be the third person to help on with the questioning, and they said, "No, I don't know him much because I think he's still new." So mun nañoo wax ne you're new, but you're not. So can you tell us, yow, kañ nga dugg si music bi?
Yeah, man moom mun naa wax ne I'm new, mun naa wax ne I'm not as well, because I've been grinding for a while now. Actually, 2016 la record my first song. That was in the year 2016, but by then my own high school, you know, my own high school. So officially, because I had to take a pause, ma nekkoon high school ba graduate. So officially I started music way back in 2018. Yeah, officially 2018 laa door.
So yow, naka nga gisee Gambian music industry bi at this point, as because I would still say 2016 is just around the corner, which I would still call new. Yeah.
That's right.
So yow, noo gisee at industry bi as an artist who is still young?
Yeah, personally, si man, I think like mu ngee dem, but like it's slow. But then like mu ngee dem daal, mun naa wax ne mu ngee dem, just dafa slow rek compared to our neighboring countries or other countries out there. But then like it's moving, but slowly, because léegi moom da ngay gis comme boy di dem tour out ak yooyu noonu, you know. At least there are certain artists ñoo xamante ne comme they pay their bills, comme music baa di provider guy, they're living good, ñu ngi am luñ bugga ak yooyu noonu, you know. So da ngaa gis ne compared to way back, artists yi nuñ mel, earnings bi, comme luñ dee earn, dañ dee mën a earn lu ndaw, waaye léegi nii boy dañ dee earn big, you know, boy dañ dee mën a feesal ay venues. Comme da ngaa gis ne comme like right now attention baa ngi fa, you know, fans yi ñu ngi gën a embrace Gambian music and all that. So comme ñun tamit we were inspired by our big bros out there, comme like artists yu mag, A-list artists yi ak yooyu noonu, we were inspired by them. So ñun tam comme dañ ñëw daal pour def suñ own part, play our own part pour gën a yóbbu music si kanam. But it's moving, but it's slow. So dañ war a gën a push daal.
Pascal, loolu moom, like, we all have to need the support and push the industry. Yow, as an artist, can you tell us like your struggle as a musician, mu nekk financially, emotionally, like, ban part nga dee struggle most, and why do you think you struggle that much as a musician?
Oh, I don't know about any other country out there, because man Gambian laa te Gambia laa xam. But then like, so like any Gambian artist, like ban part la dee gën a struggle, na la wax ne financial part bi la dee gën a struggle.
Moo tax ma tudda ko. Xam nga yéen yëpp. Moom laa njëkk a tudda, yeah.
Yeah, financial part bi la dee gën a struggle because da ngaa gis ne comme like music bi dafa seer. Dafa seer, you know. Because foog nga dem si beat maker mu defaral la sa beat bi, da nga ko fay xaalis. Soo jógee foofu, war a dem studio pour record sa song bi, da ngaa fay producer bi. Soo jógee am record sa song, am sa audio bi, nga dem si videography, video léegi pour am ko moom jarut ma wax sax, yow am nga si dara. So mooy loolu. So da ngaa gis ne comme all these things, comme like da nga soxla a backup plan and all that, you know, pour gën a dem nga mun a def sa things yi normally, you know. Financial part bi mooy like that's the biggest problem most of these Gambian artists have, you know. And then secondly, dañoo gis tamit comme promotional side bi tamit, yeah, boobu tam comme daf dee xaw a slow ak yooyu noonu, because comme da ngay gis ne comme there are certain people, certain promotional bodies ñoo xamante ne comme they only promote you suñ la xamee personally, suñ la xamee, you know. Apart from that, they can only promote you su fekkee ne comme da nga tegal gaay dara daal. Yeah, but sometimes tam comme duma dee blame gaay, because comme ñoom tam they're doing their own work. They need to put food on the table, they need to survive, they need to eat ak yooyu noonu. So comme loolu moo dee nekk problème. So most especially you as an upcoming artist, comme like amuloo funds, you know, you're not yet there, you're not yet strong, you're not yet well established. Comme so da ngaa gis ne comme these are all complications, they are all challenges ak obstacles yoo xamante ne comme da nga ko dee tackle so along the way. But then I believe ne comme as an artist, su fekkee ne comme da nga am passion, you have the love for music, I don't think these are things you have to go through. I don't think comme like da nga war a téye lii as something loo xamante ne comme it's gonna hinder your career. Lii, these are obstacles which just, they make you stronger. Yeah, they make you stronger. So these are things yoo xamante ne comme foog nga tase ak guys si yoon bi daal. Yeah.
Pascal, comme ni ma ko dee waxee, like, I ask most of these questions because you don't know who's watching. And it is 2 days or 3 days ago, an artist contacted me who shared his story of struggle, how much he struggled, and just a miracle just showed after the show, and someone decided to help them. So we don't know who's listening and who's gonna come listen. So we need to know what you guys struggle with. And Pascal, dañ dee wax ne Gambians say most of the time artists, they just base on and rely on their music. They don't want to do anything beside music, like work or anything. Yo, do you have anything else beside music that you're holding on to or you're doing? Like, and if yes, what is it?
I'm doing music alone. Music rek laa nekk di def. Yeah, I know like certain people or certain artists will be scared pour wax ne music rek laa nekk di def, because dañoo wax ne comme nit yi dañ laa blast di la wax ne non, sooy def music da nga war a téye si lii, téye si lële, at least comme pour mu jàppale la si yeneen yi, sa recording stuff si ak video ak yooyu noonu. But then comme man, I'm doing music alone. I'm doing music alone, yeah. Xanaa dugg ak a génn bi rek, yoo xam nga naka la. So mooy loolu daal. Yeah, because I feel ne comme like su fekkee ne comme it's not bad su fekkee ne like yow you can do it, you can handle both things together, comme you yóbbaale music bi and something else. It's not bad pour def loolu. But then I feel ne comme music dara la loo xamante loo xam ne comme like dafa fiir daal. Music is something jealous. It takes all of your time. It takes all of your time. So su fekkee ne comme you're doing something else plus music, da ngaa gis ne comme sa career bi, comme waxuma ne du dem de, but then like there might be delays. There might be delays because comme music needs all of your time. Dafa soxla that concentration, dafa soxla that mind boo xamante ne comme foog nga focus rek, foog nga focus, yeah. You know.
Pascal, loolu am na solo torop, because sometimes man, even when I argue with my artist over something, daf di wax ne yaa ngi wax torop, man dama need pour concentrer, da nga wax ba wóor ma. So like sometimes like I need to focus and more of how to deal with the lyrics. And to be honest, congratulations to you guys. Man, as someone who loves music, dama dee laaj si ma boppa every time, how do you guys have all those lyrics in your head ba nga xam ne suñ play song bi xam nga loo wéy di bi? Like, you know, are blessed.
I know.
Mënuma ko man benn woy sax duma dee mun noo cram woy bi ba mu jeex, sakatuma yéen ak full album. Yéen tamit seen boppay da ngeen dee dox rek, waaye waru leen.
Waaye moo tax ñu ne comme music bi comme like it's not only a talent. Comme there are certain artists comme dañ laa wax ne they are talented, but man dam dee wax ne like it's not only the talent, but then like it's a gift, du talent bi rek.
To be honest, I don't know how you guys do it and having to sit down nga binda words yooyu noonu foo nekk nga woy ko like a day si bés bi ñu play different songs and different songs nga memorize them ba you're not even lost or forgetting. It amazed me. Te dama ko dee wax saa nekk, I don't know how you guys do that. Pascal, loolu am na solo torop. Comme ni ma ko waxee, comme still you're in this industry and comme ni ma ko waxee ne ñun someone young and new like you still needs to be pushed because you've got a long way to go. Pascal, gis nañ ne man aji gis naa ne like man I comme ni ma ko dee waxee, dama dee am observant. So I look at dama, because I have a lot of quiet moments, so I go and dig and watch and see who is this person. Having to look into what you do, gis naa ne Pascal dafa nekk artist boo xam ne one thing I admire from you, this is coming from me, one thing I admire about you is like for this Pascal yaa ngi silhouette. I look at your WhatsApp pictures and I see, oops, okay, you're good when it comes to sunset and all of that. Instagram, like you're giving the fashion and you're giving like, and I always tell people, I said, one thing a musician should know and know how to do best is fashion. Like you give people the taste of fashion ba nga xamante like waaw dang dee jël attention nit yi and it wow them. Su soo mënutee sax dañ dee wax ne kii, like we want to see the taste of fashion, and that's what one of the things I admire about you. So Pascal, and when I look at you, I love the taste of fashion that you give. Like my question is gonna be, how do you manage to pay for your songs, to get those fashion outfits on point, and to get all those, what's it called again, photo shoots, and to make sure that like when it comes to like an artist, you've got the artist look and being outstanding. So how do you manage to do that financially?
Yeah.
Da nga am des sponsor yére yi, or how does that work?
Comme Xam nga ñu ngi doon wax fii comme yi fi Expenditure ak yooyu noonu, comme yaa ngi nii, man laaluma foofu sax, yaa ngi nii di laali fii fashion bi solo ak yooyu noonu. So gis nga loolu yëpp si art bi la bokka. Comme nu ma la ko waxee rek, comme dugga ak génn bi, rawa rawa bi nii ak yooyu noonu. And then plus, not only comme myself, because I have a team that I'm working with as well. Ñoo xamante ne comme like dañ si jàppa ak yooyu noonu, suñ jàppee fii, man tam ma jàppa fële. Plus I have my big brother as well, Chris Black, who always supports me anytime I need him, anytime I call on him. Comme sant Yàlla, you know. Like the inspiration started from him since at home. So I think moom warul maa bàyyi si gannaaw daal, you know. Fu muy dem rek foog mu yóbbaale ma ak yooyu noonu, you know. So I have people supporting me as well, supporting my craft, because like they believe in what I do as much as I believe in what I'm doing as well, you know. So am naa ñu bëri ñoo xamante ne comme like dañ si dee jàpp, you know, and then I thank God for them as well, you know. Yeah.
Pascal, to be honest, I will tell you, like, man, I always tell people fashion is my business, because if you know me, you know I do with fashion. Man, fashion, yére laa dee jaay and all of that. Do you know what I mean? So even having to see your black and white flyer, when I saw the outfit, I'm like, mwah, like it's lit, like it's on point. And to be honest, man, I love fashion. Gis nga su ñëwee si fashion, ato comme mun ngaa jël suma attention straight away. Like, I just love fashion. Mu nekk si kaw góor, si kaw jigéen. Like when it comes to fashion, I just love it. Nuñ ko waxee, Pascal, and that is, I would give you a credit on that. Pascal, yow xam nga lu ma jaaxal sax, yow am na ruuma lu bari fi yow, waaye dinaa ko tàngal, wax naa dina tàngal.
Man duma bandi.
Doo bandi.
Man duma bandi.
Yow rek rek bu dee Pascal, so like some of your outfits, and when I went to your Instagram and go and check on your pictures and the background, like who is Pascal a little bit, gis nañ ne yaa ngi represent your culture, and most of your outfits is like you can tell that it's from the culture, the tribe you represent.
That's right.
So why not any other? Like just come and say, well, you know what, I'm a Gambian.
That's right.
But you decided to say, I'm representing the Manjako people and the Manjako family. It went to the point where you even changed Aji's name.
That's right.
Like suma surname, jël nga ko Jaañ, jëlee ko Jaañ, def ko Gomez.
Gis nga.
So why culture?
Yeah, man moom comme like it's where I'm from, it's what I know, you know, like mooy loolu daal. That's the only thing I know. That's all I know. So gis nga nit ki moom foo jógee comme foog nga xam foofu. That's the most important thing, you know. So like moo tax like I feel like moo tax may always more over the Manjago ambassador actually, you know.
Ask that.
Yeah, exactly. So mooy loolu daal, man, I'm here. I think I'm a Gambian. I'm here for every Gambian, but then I think it's also very important comme pour ma won nit yi the whole world, not only Gambia but the whole world. Like ma won guys suma culture, ma won guys li ma doon, ma won guys li ma xam daal ak fi ma jógee. It's very important, you know. That makes you unique as well. That makes you unique, you know. Yeah, that makes you unique. Da nga stand out as well, you know. It's very important. Yeah.
Well, to be honest, I'm not gonna lie to you. When I saw your Manjako outfits, and I was like, the culture, like I like, man, I like choker.
Okay.
So with the beads, I like the, because mine don't set on the internet with choker with the beads, and I saw one on scene. When I saw that you wearing that, I was like, Pascal, you need to get me one, you know.
Wow.
You need to get me one.
Soo paree rek nañ rek.
It's gonna be a gift. Okay. Pascal, I like the fact that, like, because sometimes culture also brings out that oomph when it comes to music and nga represent foo jógee, and people respect you more. But like everyone in your community comes to say, let's support this. And to be honest, you're the only Manjako artist bu ma gis ne jógee na from Brikama and you represented the whole Gambia. Man sa léegi Manjako la, please jàppale leen ma rek, Aji Gomez. Waaw. Pascal, nu mu tudda, sa outfit si, again, I would say is on point. So Pascal, dégg nañ ne Pascal, rumor mu ne Pascal, when it comes to schooling, like you're on point, you're very smart, you're very intelligent academically, your school daal mooy loolu. So dañ bëggoon a xam, why is a smart guy like you, you even went to a point where you were a head boy. So why is a smart guy like you not doing anything else than but decide to say, you know what, I want to do music?
I know, I know. Te gis nga man, comme I just want to tell you this, man, depuis suma time in school, jógee like primary, junior level, dem si kaw, comme like all the teachers that taught me, comme like soo waxoon gars ne kii, this boy might end up being a, or will end up being a rapper or doing music or some stuff, comme dañ laa wax ne no, du dëgga, you know, because like A lot of people felt like comme man moom suma wàccee dama war a jàngat am i degree yooyu noonu, dem toog si biir office, sol suma necktie bi ak kos ak yooyu noonu, xam nga. So, but then, like, I just want to let people know that comme, like, du ma wax Gambian bi, maybe probably I might say Gambian bi, comme dañ dee feel ne if you're doing music, soo demee ba dugga si music, dañ dee feel ne comme like you are failure. Yow da nga feel ama da nga dem ba feel amatuloo dara looy def, moo tax like nga go ahead to do music or some stuff. But I just want to let people know that du loolu, that's not always the narrative. Comme like lii, it's a passion that you have inside of you. It's a passion. It's the passion that you have inside of you moo tax nga dugga si lii, but not, but comme artistes yi ñoo gën a smart, ñoo gën a intelligent si kaw suuf. Yow pour toog nii binda way, arrange everything, dem studio record ak yooyu noonu, keneen dafa, like, for example, maybe I don't know about you, waaye ñeneen ñi, if they are sad, the only thing that can make them happy is like comme pour déglu music and some stuff. So yow kooku noonu ku binda song boobu noonu boo xamante ne da nga koo déglu nga like you're okay, you feel good, comme kooku moom, I think da nga ko war a respect. You have to know that comme craft bu mu nekk di def or the thing that he or she is doing nekkut loo xamante ne like a normal person out there or a lame person out there can do. Yeah. So comme it's not because of educational background bi ak yooyu noonu, that's not it. I feel like passion boo am la, I feel like passion boo am la moo tax. And then like dama bëgg a nit yi tam génne comme mindset buñ dee am ne ku fail rek moo dee dem di def music. Artists are the most intelligent people on earth. Yeah.
Pascal, loolu am na solo torop, Pascal. Like, if this show just ended and someone said, "Oh, I heard that guy Pascal said, oh, Aji said he is smart. He went to a point that he was a head boy to the school that he was, like his former school." Would decide, "Okay, I'm gonna pay for him to go and study something." Would you take the opportunity?
Yeah, jàng moom musu jàng lu musa jeex, naa jël opportunity boobu noonu. Jàng moom du musa
Parce que ba doo ko ne jox ma xaalis ma dem dugg studio, bro.
Jàng du musa jeex. Dama job project, ma jobee project ba project bi jeex, ma capitalize si jàng bi. Yeah, tap tap nii rek ma dellu si waat.
Non, parce que xam naa lu ma laa wax de. Mun ngaa jékki-jékki ne ko, "Bro, maa naa Gambien bi dama bro."
Waaw, jox ma xaalis ma dugal ko feneen.
Waaw, jox ma xaalis bi rek ma dugg studio léegi nii, door la benn musique bu baax sax. Waaye
Ah, waaw, su fekkee ne moom bëggul music bi nag, su fekkee ne bëggul nga use baxa boobu pour record ay stuff nag, oo ko ne ah, dégg, mun naa dugga rek, mun naa dugga ma jàngaloo bëgga ma jànga rek, at least ma teg si piwa bi tamit.
Parce que bi laa suñ tegee soo bii dinaa la ko ma la, parce que dama bëgg a fay nga dem school.
Waaye amul problème tam, mun naa koo scam de, moo ko ok, joma baxa bi, naa def course bi, naa dem def course bi, ma joxee baxa bi.
Parce que every day ma boole laa nit ku laa toppa school, toppa school, kooku dafa am di dem school pour
ma dem tabax suma own studio, jënd suma equipment si yëpp, toog.
Parce que oh, I swear that like suñ tegee rek dinaa seet da su ma la joxee offer bi, you will take it.
Amul problème.
Parce que basically yow yaa ngi fi wax ne yaa you have a brother called Chris Brown Black, sorry. Chris Brown ma nekk suma xel bi nga dama dee seetaan woyam yu bari. So basically sa brother bi mu nekk koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk te mu nekk promoter. He was a promoter in the Gambia and he also traveled in Germany and he is still a promoter. We promote most events in Germany. He was even awarded literally Afro News Awards in Germany. So basically, Pascal, many people do say it. It's a rumor though, but it's for you to clear. Rumor has it that, oh, okay, your brother is in Germany. Your brother is promoting events, and people are saying that he's still got connections in the Gambia. Like he should be pushing you to but what be one of the top artists in the Gambia. So rumor has it that he's not helping, he's not doing like what a family should do to push another family to get to where they are. Do you think that this rumor is true or sa brother mu la fekk si loo xam ne si la bokk na da nga foog ne it's not like it does not work like magic?
Me personally, comme xam nga nit yi moom mooy loolu, foog ñu wax rek, nit yi moom foog ñu wax rek, foog ñu wax, because even like su fekkee ne gars yi xamuñ si dara sax, waaye comme actions yu nekk di gis dañoo foog ne waaw, lii nii nii la. Ku nekk, like, you are entitled to your own opinion. But then like Chris Black himself has been supportive since day one. Ba léegi he's still like supporting the movement, he's still supporting the thing.
Yeah, because man, comme I have people I'm working with. I have a team that I'm working with. So I think moom, and then I love that from him because xam nga su fekkoon ne comme like keneen la, dafa wax ne no, comme like you're not gonna work with anybody, like comme manaa yow ñooy liggéey daal, comme because in one way or the other, moom so mun like he has power, he has authority over me, over my career as well. But then dafa gis ne comme I have a team that I'm working with, moo tax mu bàyyi ma pour ma liggéey ak dem. And then like that's just the respect he has given to me and my team as well. Mu bàyyi ma ma liggéey ak guy. But then like he's like the general overseer over everything, because like anywhere fu ñu demee ba stock rek, be it financially or advice or whatsoever we need, suñ demee ba stock rek, we call onto him, mu ñëw, he gives his support 100%. He's been supportive since day one. And secondly tamit, fooguma ne comme like su fekkee ne comme suma mag big time promoter la, he's one of Gambia's biggest promoter or whatsoever, like I don't think comme loolu war naa nekk advantage boo xamante ne man dam ko war a jël. Like he's worked for it, moom moo liggéeyal loolu for himself. So man tamit like I think foog ma liggéeyal loolu suma boppa tamit, though war na maa jàppale, suma mag la, but then like I think man tamit comme moom lu mu job bi amal ko boppam, I think man tamit mun naa job lu ëppa loolu ba raw ko moom fu mu nekk. That's the spirit I have inside of me. But then like he's been supportive since day one. Ba léegi he's still supportive. Yeah.
Waaw, yéen a ngi ko dégg. Pascal, we still going around the rumor with around your brother. Pascal, rumor has it ne Pascal only claims ne Chris Black brother am la because you're just bragging with the fact that he's good at what he's doing. He's a popular promoter and he's big in the game. People say that Pascal is just trying to get that xam nga rek attention ne yaa ngi claim na sa brother la. Some said he's not helping you because you guys are not related. Some said he's a half brother. That's why you guys, he's not helping. And some said sa mag la, yéen a bokk ndey baay. So what will you say regarding this? Are you just using his name to be in the game? Yow tamit pour nit ñi ne ay kii rek Chris Black la, da ngeen dof.
Comme like there are a lot of people, comme man tamit, comme musuma toog nii, comme like I don't think, comme lu ma la wax nii rek, I don't think comme dama war a jël loolu as Chris Black being my bigger brother. Like ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay, but I don't think I have to take that as an advantage.
Parce que maa nekkuloo di ma fekk fii nii. Fii naa ko contact ma laaj ko de.
Waaw, contact ko nga laaj. I think he's watching, I don't know actually. So I don't think comme man war naa jël loolu as an advantage pour wax nit yi no, Chris Black suma brother la nii, dugg na fii, génn na fii.
Boo ko wax Ruuma man suma xarit Ruuma.
Su fekkee Thank you, no problem. Su fekkee ne comme Chris Brown si boppam, Chris Brown sax, Chris Brown laa wax de, o Jay-Z o Rick Ross si boppam moo nekkoon suma mag sax, man su fekkee ne liggéeyuma, def ma lu ma war a def, du ma dem fen de aji, du ma dem fen, du ma dem fen. So Chris Black being my bigger brother doesn't mean that dama war a toog nii rek dallu, waaw, Chris suma koto la, man moom lu ma bugga rek war naa koo am si lu yomba on a silver plate. No, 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 I don't think that should be the thing. Comme lu ma bugga foog ma liggéeyal ko suma boppa tamit. Yeah, foog ma liggéeyal ko suma boppa. I think that's very important as well. Comme ñeneen ñi tamit, comme dañ feel ne because sometimes Chris Black su ñëwee holiday sax, comme like dam dee ànd ak moom sometimes, but sometimes duma dee ànd ak moom because sometimes tam dam dee am ay stuff to do outside. Moom dafa liggéey how many years, mu ñëw holiday Gambia. Moom holiday la ñëw, dafa ñëw pour enjoy boppam. Man, I'm still here, maa ngi liggéey. Sometimes dafa nekk kër, man maa ngi génn pour dem settle suma stuff si outside fële. Yeah, moom dafa ñëw holiday pour relax, pour am boppam, enjoy ak yooyu, but man I'm still here working. So mooy loolu, I have to do certain stuff on my own. That doesn't mean that comme dama war a am things yi comme pandi chip, xam nga, mooy loolu noonu.
Parce que pare ma si ruuma bi, man pare ma si ruuma.
Nañ dem.
Ma xam nga man Ruuma suma nijaay la, ñoo bokk, man jarbaati Ruuma la. Parce que loolu am na solo torop. Again, we go through the rumor around your brother, parce que rumor wax na ko benn Pascal daal, soo gisee mu dee sanse nii daal, su brodaam ñëwee nii rek, jógee semestre rek, foofu la Pascal de capitalize sanse sanse yëpp, mu netaalu rek tay ko si internet bi. Brodaam su demee ba dégg naa Pascal ñee sa sanse bi yëpp nekkul dara nii.
Dégguloo.
Non, Pascal
am na suma benn producer, Flexi Joe Cyrus to Badness Records. Comme the same thing every time, daf ma send i voice note: Yow Chris Black su ñëwee rek kenn du la dégga ndi, suñ gisee sa raste di sign rek nga xam ne Chris Black ñëw na.
Ah, mu ngoog, xam nga léegi lii man mooy man kenn dégguma ko, parce que lii aji yëpp la dee dégga.
Nit Ñoo dee sonal rek.
Ah, parce que dégg naa ko de, ñu ne yow daal netaal yi daal su nekkee di drop rek.
Waaw,
xam nga ne audio Chris moo wàcc si am benn five walis noonu rek.
Waaw. Ah, mooy loolu daal.
Gaa ñu ngi laajte rumor team, wax naa la soo bi gaa yi rumor bi leen dee bugga rumor. Ah, gis nga ñu ne ay wala ñu ne I'm making you sweat, wax naa leen Pascal dama ko tigal.
Sweat boy, maa ngi sweat.
Voilà, Pascal dama ko tigal démb, ma ne ko hay hot seat bi rek, mu ne aji please baalal ma, baalal ma noonu rek. Ah, parce que foog ñu laaj la, because xam nga rumor bi moom, ñoom ñun rumor lu mu ñu dee wax moo dee bari. So Pascal, again, I am still on the rumor. Rumor has it ne Pascal, your big brother Chris Black, he's got connection with many Gambian artists in town, and rumor has it ne even though he's got this connection, gisuñ nga def much collabos, and if you've got collabos, tell us which and which. Rumor has it ne Chris can just push you and lift you up just like that with a collabo, because industry bi ñu bari believe nañ ne ku nekk si kaw soo collabo yi moom rek you get famous, and people say, why is him not doing that? Because he literally does not want to see you prosper or your career, or he does not want you to be more famous in the industry than him. So can you clear that rumor for us, please?
Ah, aji, comme like hatred am na de, waaye koo bokkal ndey ak baay kay, foog ma ne kooku moom war nga koo beñ ba mu àgga foofu.
Parce que ma xam loolu de.
Comme du ma la fenal right now
de. Baay ñu ngi riite wante fii di korte wante.
Du ma la fenal de. Comme right, like man fu ma nekk nii right now, artiste boo fi name rek, mun naa koo am on a song right now. Yow artiste boo bugga rek, name ko rek. Yow tey tey si guddi bi.
Ah, parce que suma artiste bi doo ko amee noonu tey tey si guddi, xanaa loolu dafa yomba. Du ma
Yow sa artiste bi sax léegi nii suñ jógee live bi ma am ko studio right now. Waxal rek.
Mu dafa yomba de. La ilaha illallah.
Yeah, loolu moom dëgg la, that's right. Like, shouts to you, Chris Black, you know. Comme connections yu mu am, duma bañ ne like there is no other Gambian ku am connections yooyu noonu, but like he's well connected everywhere. He's well connected everywhere. Su ma la waxee connected, I mean connected. So lii yëpp am i collabos ak yooyu noonu, like these are small things yoo xamante ne comme mun na ma koo réglel, you know, si lu ndaw. Yeah. But comme dinaa delluwaat si lu ma nekk di wax rek. I think man suma bopp, I still need to work. I still need to work. I have a lot of things to do. You know, I have a long way to go as well. I still need to work because comme man personally dama bëgg a comme su may collab with any other artist, su may liggéey ak any other artist out there, like I just don't want it to be like favors. Comme yow danga ma favor, dama bëgg a am song ak yow, comme favor ma ñu def collab ak yooyu noonu. Comme dama bëgg su may def song ak yow, like comme respect bi na daw daal, nga xam ne comme kii, comme yow sa boppa sax da ngaa kontaan pour def song ak moom ak man, da ngaa kontaan pour liggéey ak man. That's what I want. Comme bëgguma ma ñëw si yow di la ñaan ak yooyu noonu. Boy, su ma la ooyee pour ñu def song, dama bëgg a yow mii sax nga daw si, nga xam ne yee kii moom dama bëgg a job ak moom. Man loolu laa bëgg. So I think I have a lot of things to do. I think I still need to work on myself. Comme da ngaa gis ne su ma demee si nit pour am song ak moom, to work with an individual, yeah, comme like, yeah, I deserve it. I deserve to do a song with you. Yeah, comme yow mii nga xam ne kii daf ko liggéey, ndoo bi daf ko liggéey. That is it. But I just don't wanna go ak yooyu noonu, dem ma wax ne ah, dama bëgg a am song ak yow, comme nga jàppale ma pour ñu def song. Non, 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 non. Te nekkut like I just nekkut ne damaa ñëw si yow rek ñu am song. Su may def collabo ak yow, comme dam dee gis ay artistes yoo xamante ne comme dañoo def collabo, waaye it's like there are certain artists yoo xamante ne comme kii mu ngi def thing am, kële mu ngi def thing am, but then like I don't see that chemistry between them. I feel ne balaa ngay def song ak nit sax, there should be that chemistry between you guys. Comme yow nga feel suma thing, man ma feel sa thing, we ñëw together, we make a bomb. That's it. Comme man noonu laa bëggee dox.
Pascal, loolu am Loolu am na solo trop because, to be honest, many people in the industry think ne su fekkee ne yow you're related to someone or you're working with someone who's got money or you're working with this, you're working with that person, or like it works like magic ne people will just like def la comme petar from this to that. But again, like you said, it takes a lot of effort for one to be over the top. Ba pare du nekk ne boromam rek la, artist bi tamit dafa am pour make that effort. And I'm glad that you're making that clear, because like I always said, these are things that people say or they have in mind, and we go and dig and do our stuff to come and ask the artist, because I'm sure ne yow sa boppa, dama day wax artist bi, I'm sure ne yéen seen boppa lu ñu leen laaj dafa fekk yéen seen boppa dégg ngeen ko ba pare. Comme ni ma la ko fi waxee, yow sa boppa wax nga ne sa benn boy sax daf wax na la some of the things that I said. Lu am mu am nekk loo xam ne am na solo torop. Pascal, yow, how is your relationship with other Gambian artists?
Yeah, man kay, aji man kay, boy, man soo ma gisee sax nga xam ne boy bi mooy loolu. Man mooy loolu daal. I don't think, comme, like, people who know me personally, they know man awma benn problème ak nit, more especially the artists ñoo xamante ne, comme, not every artist laa amal a personal relationship with, but then artists yoo xamante ne comme dama am like a personal relationship with them, they can tell you man awma benn problème ak benn artist. I don't think ne mus naa am problème ak any artist out there. Te loolu moom ñaanuma ko sax, you know, ñaanuma ko. Yeah.
Pascal, loolu am na solo trop. Pascal, recently, in 2024, I'm sorry, 2023, November 4th, gis nañ ne yaa ngi fi amoon an EP release boo xam ne defoon nga an event, nga release sa song si, and basically it was like a launching which was literally successful. But since then we haven't had much of Pascal. Some people says this is a rumor. Pascal def na loolu mu successful rek, Gambian artists yi suñu amee one success, that's it. Seen career foofu la dee ende. Some said Pascal is out of release. Some said ne dafa dem duga di liggéey pour isiwaat weapons. We haven't seen much of you. Mu nekk songs, videos. All I do see is pictures. So, like, literally, what is happening? Some said it's a bad management team. And some said Pascal moved from this management to that management. Some said Pascal does not even have management. Like, what is the reason why all of this is happening?
Yeah, since after suma EP launching bi last year, 2023, November 4th, Brikama Box Bar fii, like, actually, I've been going through some stuff personally, you know, yoo xamante ne comme, like, yeah, mooy loolu daal, it's comme dafa
Pascal, yow lan nga go through? Yow, Pascal, dama jàmm.
Boy, xanaa man duma nit.
Pascal, soo fekkee da nga depressed tamit, man mun naa la cancel de, therapist la.
No problem. Kon after ni ma cancel after.
Gis nga, soo jëlee lifin bi, nu mu tudda, senga bi, kay kay bi, palm wine bi.
Waaw.
Senga bi, nga ko sangoo, di ko ribo, di ko selmo.
Naa try loolu kon. Yeah. Personally, I've been going through some stuff. So I think man tam nit la, artiste yi tam ay nit lañ de comme ñeneen ñi, you know. So it's important, you know, ma take a break. I thought it was important ma take a break, you know, ma gën a liggéey, work on myself, you know. Though I did an event, it was successful, comme like jam packed, you know, people who were there can tell, you know. So mooy loolu daal. But then on the management side tamit, yeah, I have people ñoo xamante ne comme maa ngi daan liggéey ak gaay, but right now nekkatuñ di liggéey. Yeah, nekkul ne dañ am problème, personal issues sax. Comme we had few issues yoo xamante ne comme we couldn't solve them, so like we parted ways. Ñeneen ñi dem nii, but I'm still working with few, you know. Te I think nekkul ne dañ am personal problem, dañ dee wax day in day out, nekkul ne dañ am problème yooyu noonu. But then I felt like it was time, because liggéey tam time la. You know, there are certain people ñoo xamante ne comme like dañ dee liggéey ak gaay, but then time daf dee ñëw boo xamante ne like you have to let them go and then move ahead, you know. So I thought after the event, comme time boobu, time ba agsi daal, so they left, you know, but still working. But right now, comme like, bëgguma ko wax out here. I don't know if I'm permitted to say it out here, but then
Ah, say it. Fii hot seat bi la na, fii you are allowed. This is, yeah, man suma platform la, loo nekk. Fight bi su jotee, yow bul fight, génn. Yow la nga rete dama naa xeexe.
No problem. Yow, okay, yow yaa amee sa weapon si.
Voilà, man njaago laa, yaa ma def njaago ku bari problème ba pare nga dem change ma, def baptize ma, def ma fi njaago. Mais soo nga seen ma palm wine bi de, man di ba
No problem. Dem tëdd. Yeah, I just want to tell my fans and well-wishers that everybody out here that, like, boy, maa ngi job, maa ngi job lu bëri, and then very soon y'all will start hearing from me very soon. Du yàgga sax, before end of year, naa start di drop. So mooy loolu daal, I'm still here.
Ok, guys, yéen a ko dégg. Xam nga man ñii yëpp am naa seen WhatsApp. Fii nii su yàggee génnewu dara, dinaa dem ma ne ko Pascal, waxuloo woon lii suma plateforme, bugguma problème, na song bi drop wala ñu problème. Waaw, ñun dañoo fay. Waaw.
Yaa ngi baax, fii laa ko
Pascal, dañ bëggoon a xam, Pascal, yow sa lyrics yi, basically, kan moo ko dee binda? Because having to, dégg naa, like, as someone who is a DJ and who worked with many musicians, basically said singing in a local language moo gën a meaty in any other, like, thingy, kind of music. So yow, having to sing in Manjako, do you write your lyrics, and how difficult or how easy it is for you to sing in your own language?
Yeah, very well. Because man, am nga way back, comme like si angale laa daan bindee angale, then yokk si tuuti Olof ak soose, just a little bit. But then comme bu ma dooree di Woy si njaago doo dafa naxari, dafa naxari binda si local language, dafa naxari. Yeah, comme suma lyrics yi tam maa ko dee bindal suma bopp, nobody writes for me. Maa ko dee bindal suma bopp, you know. So but then comme da ngaa gis ne dafa naxari, but then loo gis rek, loo gis rek comme miin la, miin la. Soo demee ba miin, comme right now I feel free. Su may binda sax da ngaa foog ne, ah, kii moom mooy loolu. Yeah, dama binda nice. But when I started, it was hard. Dafa métti yoon, you know, dafa métti yoon bu baax. But then ma demee ba si kanam, miin things yi up and down, xam nga, comme right now dafa bokk si man daal. It's part of my system now, so it's no longer that hard. Yeah.
Pascal, loolu am na solo torop. And to be honest, like I said, I admire you because what you do, I don't think I've had any Gambian artist boo xam ne main artist bu nekk industry bi kuy woy in Manjaku. Maybe I am wrong, but I've never had. And I admire you having to do that. Pascal, yow, si art bi, gis nañ fi artistes yoo xam ne they're very close buddies, ñu nekk close people. And having to look through your pictures, I haven't seen where you have the same artist, the same artist. So dama bëggoon a xam si art bi, yow kan nga mun a wax ne, like, you know what, that's my buddy, that's my favorite Gambian artist.
Gis nga man, comme like loolu laa dee wax artist yi sax, comme like man, I'm not only an artist, man, I'm an artist ma double up as a fan. Yeah, that is it. Comme I'm a big fan of every Gambian artist. I'm a big fan of every Gambian artist. I love them all. You know, ñoom ñëpp suma artist yi lañ, you know. I love them all. Most especially Takay Attack. I love that nigga, you know. I love him so much. You know, Attack was the, comme like, for example, right now, su ñooy like categorize artists yi, Attack dañ ko categorize. Like personally, man, I know doo compter one, two, three ba booleloo Attack si top three.
Mooy dëgg.
You know. Yeah, like he was the first artist koo xamante ne comme daf ma link on IG, man send ma ko message or whatsoever sax. But then he came across my music. He came across my music. He loved what I do. So comme man dama toogoon benn bés nii rek, suma phone ba maa ngi doon charge suma phone bi, ma jóg nii capa gis ay notification nii. So ma gis blue tick bi, you know, verification lifin bi on Instagram. Ma capa, ma ne waaw, ban celeb moo ma nekk di send ay message nii? So ma duggee suma IG inbox bi, ma gis message am yi. He was like, "Yo fam." Ma ne ko, "Yo, nu mu fa demee, what's good?" He went straight to the point. Mu ne ma, "I fuck with your music." Sorry for that word. Mu ne ma, "I fuck with your music." He went straight. Mu ne ma nii plain, he loves what I do. Ma ne ko, "Same way here, I'm a big fan too." Mu ne ma, "Yeah, I'm a big fan." So foofu lañ doore di we exchange numbers and all that. So that gesture alone from him means a lot, means a lot to me, you know. I really love that from him. Yeah, someone out there koo xamante ne like he's above you, mu approach la, wax la ne like he loves what you do. That means yow loo nekk di def kay, like, yeah, that is it, you know. And then those are the type of collabos yu ma bugga, ñoo xamante ne like yow danga ma feel, ma feel la, danga feel lu may def, ma feel looy def. We can collab and make a bomb together. Yeah, that's what I love. Loolu la.
Loolu am na solo torop because like I always said, loolu inspiration la and encouragement la for someone who is literally hot and lit in the industry, for you to just get up and like that feeling. I can tell you definitely how it feels. Like I always said, even the artists I manage, man, I used to be a number one fan. So in January, when I got a message from him to say, "I want you to manage me," I took a screenshot because it was like a souvenir pour ma am a Gambian artist to manage, to call me and said, "Hey, I want to work with you, who's a big Gambian artist." So I know that feeling, so I can relate to that. And kudos to Attack, he did well with that because loolu daf dee tax artist yu ndaw yu mel ni yéen ñu nga xam ne ñu ngi jóg si industry bi, dang dee am gën a am courage, nga xam ne kenn notice na ma to thing it. Te to be honest, Pascal, I would just say, I think you've got things like that, and I think you will get more of that coming because man suma boppa, I took notice of you, and when I took notice of you, I was like, this is an artist I want to have on my platform. Maybe there is something about you that is so unique that is dragging us towards you. Because so seetloo man tam, I randomly called you because I took notice of you, and I had to ask someone your number, and I said, I want to have that artist on my platform. There's something about him that I like, so I want him to come on and jump on the thingy. And it's not something that I normally do, because dama am slot and I was like, I want to give it to Pascal. Nobody else but Pascal, if you know what I mean. And which is very good. And I think that, to be honest, just keep it up because you will get more of that coming. And man, I love to encourage people. And to be honest, you just took my attention. And there is something special about you, mashallah. Téye ko fa. As for Pascal, I had someone like Cess Ngom. Moo tax ma ne dama dee déglu and I listened. I had someone like Cess Ngom say, mention your name and said you admire her and you wanted to work with her. And then I think you guys have a collabo together. How did that came about? Ba nga xam ne, like, in the industry, you looked at the female, because wax nañ ne góor ñi si industry bi, they get intimidated by men. And to be honest, a lot of Gambian men, not all of them get intimidated by strong men. And I can tell you that because I received the energy. Yow mu nekk koo xam ne te wax jigéen ñi complain nañ ba sona, ñëw nañ fi si hot seat bi tam ko dee seetaan, danga ko dee dégg ñu ne amuñ support, industry bi dafa male dominated and it's one sided, góor ñi rek ñoo dee am support bi, ñoo dee am attention. And to be honest, if you look at it, it's 99% true or 98% true. Yow nga toog ba nga xam ne gis nga artiste boo xam ne jigéen la, regardless, let's forget about Cess being also an icon in the industry. She could have been, and you're like, "Bro, I don't want to deal with that. I want to deal with male artists." But you try to tell her how much you admire her work. I think having you tamit ngay ñëw and somebody like Cess mu dégga loolu and have you on, how did that came about?
Yeah, dégg nga, comme gis nga Cess, personally man, comme dama ko like, you know. Yeah, dama ko like personally, her personality and then what she does as well. You know, Cess, depuis suma time, time boo xamante ne comme man xalaat ma pour def music sax, I've been listening to Cess. I've been listening to her, watching her videos. Depuis time yi ñoom Nova, seen time yi riddim yooyu noonu. Comme like I've been listening to her a lot. So man ma dem ba door di def music ak yooyu noonu, I felt like, yeah, I think I could try and do something with Cess. So come, okay, I'm gonna tell you again about Chris again. Chris fii la dugga si again, you know. So si laa link Chris, ma ne ko, "I think I want to do something with Cess. Su ma defee dara, I think dina nice ak moom." Mu ne ma, "Okay, no problem." So si laa link one of my beat makers, Seka, Seka Beats. Si laa ko link, comme ma ne ko, "Yeah, I want to do a song with Cess. Maybe you could work on something a bit that you think would be like okay with us." Si la ma defaral beat, mu send ma ko, ma déglu beat bi, I had like my verses on, ma dem si studio bi. Time boobu sax comme xamante wu ma Cess, comme xanaa si media bi la nii, musuma koo gis ak yooyu noonu, aw ma nombaam, you know. So si laa dem si studio bi, recorded my verses yëpp pour moom tam mu am clue about the song that I want us to do. So ma recordé loolu, ma send ko Chris, Chris si boppam, Chris link Cess, mu send Cess song bi. Within few days, Cess record part am, mu send ma ko.
Bless.
Man, like, we did the song without even seeing each other. Yeah, dañ def song bi without seeing each other. Yeah, Chris la doon communicate, you know. So after bu ñu demee ba si kanam, si laa am number am tamit, we started communicating, you know, mooy loolu. That's how nice it is, you know. Dañ def song without even seeing each other.
So, have you met Cess up to this point?
Yeah, I think we met once. We met once at Penchami. We met once at Penchami. Yeah, we met once. But then, like, I think dama war a dem këram, dama ko war a dem seet si.
Okay, Pascal, to be honest, I like to surprise people. And after this show, I will have a surprise for you when it comes to Cess. And I promise you that. Yeah.
No problem.
Yow, man maa yow ñooy déggoo loolu after loolu. Yow, I've got something for you right now because, man, I told people when you come to my show, like, you know what, we might connect. So I've got something on the table. Loolu nañ ko wax regarding Cess. I will surprise you, and I don't want to say it online. Thank you very much. Comme ni ma ko waxee rek, Pascal, again, yow industry bi, wax nañ ne it is male dominated. And yow as a man coming in the industry, gis nga jigéen ñi flip nañ fi, complain nañ fi, def nañ lu nekk, amuñ support from góor ñi. Yow, do you think like the industry is male dominated, or you, like, tell me your thoughts about that idea of the male taking over?
Si man, yeah, it is male dominated because soo gisee, comme like soo xoolee ba xool, comme artiste yi góor yaa fi gën a bëri. That's the truth. Te su fekkee ne da ngaa compter like top three or top five yi ak yooyu noonu ñu nekk si kaw yëpp ay góor lañ. But then, like, personally, that shouldn't be an excuse coming from the female, you know, the female side. That shouldn't be an excuse coming from them. Si man, boy, gis nañ dëkk yu bëri yi, Nigeria yi, America yi, o yeneen dëkk yi, comme like, boy, jigéen yi dañoo gangalante ak góor yi, no good, no bad. Yeah. Though, like, góor yi tamit, like, they have, mun naa wax they have an edge over them, am nañ advantage ak yooyu, because góor moom, xam nga, mooy loolu daal, dafa dem ba jee. Waaye I think góor yi, no matter how they can struggle, Comme jigéen bi, ah, jigéen yaa fi wax 50-50 la de. So 50-50 boo xanaa nu mu fa demee? What a man can do, a woman can do.
Man fii dama dee xaayan 50-50 fii.
Waa, aha, gis nga yow noo koy defee nii, noonu lañ ko gars yi tam di same thing, same energy bi lañ war a jël. Yeah, you shouldn't just be comme waruloo mbuboo si kaw loolu di wax ne non, mun jigéen laa, dugg na fii génn. That's not an excuse. Jigéen nga, nga ñëw di def music. Ah boy, loolu la fa ndoxee di comme boy nuñ ko nekk di pousser, comme pousser ko noonu. Te man dama feel ne comme jigéen yi tam, like, am nañ advantage boobu noonu. Comme like yow soo demee pour ut, for example, soo demee pour ut sponsor, like soo amee an event nga dem pour ut sponsor Africell, for example, jigéen ak góor, artiste jigéen ak artiste bu góor, suma waay nga de, jigéen bi moo la gën a am advantage at that position. So comme mooy loolu daal, góor yi yaa fi gën a bëri. But then jigéen yi tamit mooy loolu, góor yi lu ñu nekk di def, loolu lañ war a jéngu tam def, you know. That's not an excuse. Doo góor yaa fi gën a bëri, but then pour wax ne comme like mooy loolu daal. Suma waay nga de, comme boy lu nekk di puus, ñoom tam nañ ko puus daal. Ah, ñoo fi wax 50-50.
Yaa ngi wax lu am solo loo xam ne comme like we women, we've got this advantage more than you guys. And to be honest, man, as a smart woman talking to you, I tell you, I use my weapons when it comes to when I need something from you guys, especially you men. Someone even asked someone I know ne, naka la Aji dee mun a amee Gambian artists so easily, sakatuma góor yi, you know. Like, when it comes to you lot, I know what to say, where to press, where to go. Like, it comes out so easy with me. And sometimes even dama nekk di call kenn sax. Basically, Fula Gangster needed something benn time, and he tried calling the person, ba sona pa góor, pas boromam góor la, munu ko am, call ma, Aji, ma ne naa, mu ne ma jigéen nga, no, am naa yaakaar si yow, soo demee rek kii dinañu uyu. Dama call boromam rek mu uyu. Ata ma ne ko waxtaan naa moom, ma ne ko kooku na ko Aji, gis nga man ñii industry bi, man maa la ko gën a xam.
Non, loolu la.
Jigéen ñi la
Jigéen moo gën a am advantage. Gis nga, for example, Gambia fii, sooy ut, soo amutee moto ngay uti lift. Yow demal taxaw si boori jigéen rek, comme cepe yi nii, nga dem taxaw seen boor rek, tap tap di nga am moto. Waaye su fekkee ne góor nga, nga dem taxawal sa boppa si kaw tali bi foofu noonu, yow di nga fa fanaan. Waaye yow taxawal si boori cepe yu ndaw yi nii rek, 1 minute rek nga dugga moto dem fay sa soxla. So da nga dee gis ne comme ndoy ñoo gën a am advantage, waaye ñoom tamit I don't think comme dañ dee capitalize on the advantages they have.
Parce que man moomu ne ma advantage. Man lu ma bëgg dama dee am de.
Foog nga capitalize. Foog nga capitalize de.
Waaw, waaw. Parce que loolu am na solo trop, parce que again, jigéen ñi si industry bi, wax nañ ne most of the time they get sexualized in the industry. And I've had a lot of them said it. And there's a Gambian artist boo xam ne male Gambian artist tamit mu fi ñëwoon, ma laaj ko, and he said, yes, I feel like they get sexualized and they look, the figure, even the way they looked at them is like, you need to give me this for me to give you that. So like you as an artist, like Aji wants to collabo with you or Aji wants something with you, and basically Aji have to do something for you, scratch my back for me to scratch your back. So yo, do you think that that is fair to the female artists? Because most of them even struggle. They tell you with the producer, they won't produce my thingy because I don't have enough money, but they want to do this with me. So yo, like, do you think that that is fair enough to any lady that is in the industry? Because sing and bokka.
No, no, it's not. I don't think it's not. It's not. Loolu moom, like, it's unacceptable. Loolu moom, no, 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 no. I think because comme man personally musuma koo gis daal, comme pour wane dama ko gis ak suma bët yi nii. Dañ xam nga dañ dee mën a dégg yi rumo nii, dugg na fii kii ak kii, producer bi ak artist bi ak yooyu noonu. Dañ dee mën a dégg loolu de, you know. And then I think that's not right. Comme liggéey bu leen boole kay mooy loolu, loolu rek ngeen war a def. Comme xam nga, nga jox ko loo ko war a jox, nga dox, mu jox la sa project, moom tam mu dox. I think that's the most important thing because liggéey baa leen boole. But then am na ñeneen ñi tamit comme, mooy loolu daal. Loolu moom, but then I don't think ne comme war ngaa dugg si yooyu. More As a female artist, comme da nga war a respect sa bopp, you know.
It's part of their nature, yeah.
Da nga war a respect sa bopp. Yeah, bu baax, bu baax. Nekkul ne yaa ngi def music, you have to be available for every artist koo xamante ne da nga ko bugg a am pour collabo or for every producer koo xamante ne comme like da nga bugg a job ak moom ak yooyu noonu. Non, non, Yeah, don't be, loolu bu desperate sax, comme yow liggéeyal rek, liggéeyal te gëm looy def.
You're so desperate, yeah.
Man loolu laa gëm, comme su fekkee ne comme you have the passion, bul desperate, because gis nga music is the thing. For example, maybe yow yaa ngi job like end of month, yaa ngi expect salary end of month. Sooy liggéey, anybody kuy liggéey out there, yaa ngi mu ngi expect salary every end of month. Waaye music mooy liggéey boo xamante ne doo xam kañ lam laa fay. Yow yaa ngi fa rek nekk gumbo rek di liggéey, di hustle, di struggle rek.
24 hours yaa ngi binda, doo mun a nelaw. So music moo nekk job boo xamante ne yow doo xam kañ lam laa fay. Yaa ngi soona foofu noonu rek, ñeneen di wax ne yow amuloo aim, dugg na fii, génn na fële, bàyyi lii, yaa ngi waste sa time ak yooyu noonu. So waaye comme bés bu mu laa fay nag, mooy loolu, ñu la doon xas nag, mooy loolu daal. But then comme da ngaa gis ne comme music soo ko def, maybe am na ñeneen ñu dee def music, dañoo def music for maybe da ngaa liggéey for 10 years, for 10 years, comme like doo si am dara. Fekk yow Yàlla the 11th year la la nekk di gàppa pour mu fay la foofu, nga am sa fay bi foofu. Yow nga def ko for 10 years, amuloo si dara, for a decade rek, nga ne, "Ah, bàyyi ma quit." So yow xamuloo di following year si nga war a taal daal, Yàlla si lam la war a jox sa wërsëg. So music is the only thing loo xamante ne comme da ngaa nekk di liggéey, doo xam kañ lam laa fay. But then comme wax bi yëpp dem na ñëw na, I think at the end of the day it's the love and passion you have for it. Loolu it keeps you going, you know. Yeah.
Pascal, loolu am na solo trop. Now we're gonna switch the thing from the female artist now to the male artist. Pascal, you as a male artist who is young and who is in the music industry, okay, I had male artists complain, and I'm working with a male artist. Literally, some of you would say, "Okay, dama dee sonna si industry because women throw themselves on me." I'm not. I'm talking women in general. Mu nekk fans, mu nekk any woman. You as an artist, this is a question directed to you. So you as an artist, how do you deal with like having to be on Instagram or having to go out or having to have women ask you out? It went to a point where I even saw a married woman asking a male artist out and calling and crying and crying and said, "I don't love my husband more than I love you. I want you." And this is a married woman. Yo, how are you dealing with all of that as a male artist? But you're still young and you have a long way to go.
Yeah, I think personally, comme like it's something normal because nit daf dee mën a gis nit, you fall in love with the individual ak yooyu noonu. You know, it's very normal. Yeah, but I think comme loolu yëpp dafa war a am ay limits, more especially comme like career, ñun career buñ choose luñ nekk di def. Like, boy, jigéen dafa garaaw de. Mooy loolu, man suma mère every day mu ma advice, you know the word she normally tell me, daf ma wax ne ñun ñoo leen jur de, waaye baaxuñ. Yeah, ñun ñoo leen jur waaye baaxuñ. So I think each and every, not only musicians, yi sa artists yi de, each and every individual out there go comme like, boy, comme great men, all these great men you see, their downfall all come started from, you know, women. Mooy loolu daal. So like, these are examples. Nekkuma di wax ne baaxu leen de. Déedéet, bu Fi jël part de, ñu ngi waxtaan, bu fi jël benn part.
Léegi tey ñu xeex.
Déedéet. Noppil rek nga déglu. Da ngaa noppi rek nga déglu.
Nga man droit de la femme la. Man soo waxee jigéen ñi dara rek wax
Noppil nga déglu, noppil, noppil rek.
Aha. Ama xat si boo xam ne xeex la mujjee fii la moo am te.
Da ngaa noppi nga déglu rek. Ah, mooy loolu. Boy, soo waxee da ngaa toppandoo fii, da ngaa tardé de, da ngaa over tardé, sa morom yi dañ laa bàyyi gannaaw. So I think comme like the thing that has to do with women, jigéen ak yooyu noonu, like it's something loo xamante ne comme, boy, it's important, waaye dafa ñëw. Yow focusal si loo war a def right now rek, focusal si loo war a def right now. Soo demee ba am loo am, comme ñu ne the beautiful ones are not yet born. Yow ñoo nekk di gis nii, da ngaa gis kii nga ne, "Hey, man kii laa bëgg," ëllëg nga gis keneen. Moo tax ñu ne the beautiful ones are not yet born. So mooy loolu. So yow jobal, focusal right now, nga liggéey, nga def loo war a def. Soo demee ba am loo am, Yàlla may la lu mu la war a may, di nga gis koo bugga. Te Yàlla na la jàppale.
So Yow, have you experienced the same thing as an artist?
Waaw. Amul benn artiste ku laa wax ne moom experience wut loolu. Xam nga jigéen moom lu flash rek la bañ a gis.
Pascal, that's an insult, you know.
Jigéen moom lu flash rek la bañ a gis.
Jay Mbay, yaa ko dégga. Xam nga introduce la si Jay Mbay, moom mu nekk artiste boo xam ne ndeysaan bugga plateforme yo bugga dee di ma seetaan every time. Moom xam nga ne moom xam yàgg na si art bi. Jay Mbay, ñu welcome Pascal si art bi. Pascal, non, foog rek nga wax ma, Pascal, like seriously.
Waaye yooyu noonu aji, comme man I feel ne comme yow as an artist, góor bi, yow yaa war a xam nooy takulee yooyu noonu. For example, as an artist, yow artist yi fii, jigéen yi ñoo la mën a yóbbu de. Soo gisee songs yi yëpp di dem viral ak yooyu noonu si TikTok bi, jigéen yi la de. So I don't think comme da nga war a xaar si jigéen yi sax. Comme soo nekkee artist, comme sa own interest la de, loo nekk di def, comme you need women around you, you need them to help you, you need them to polish your career, you need them to push you out there. Comme jigéen yi ñoo dee tax suñ songs yi di dem viral ak yooyu noonu. So I don't think it should be a problem. Comme dafa war a am limitation rek. That's the only thing. Dafa war a am limitation. Ñoom tam ñu xam ne, ah, nekkul ne comme nopp baa fa nekk de, nañ ñu jàppale rek.
Career bi dem si kanam rek, luñ bugga ñu am ko. So suñ amee luñ bugga.
So léegi parce que Xaaral, yow da nga bëgg ne jigéen yooyu dañ leen dee bëgg a laaxa yaaxa leen rek dem.
Man waxuma loolu de.
Ah, na leer.
Waxuma loolu.
Fii hot
Dañ ñu tardé loo. Dañ ñu tardé loo. Waaw kay.
Tardé.
Soo toppee gars yi da ngaa tardé.
So yow léegi da nga bëgg a jigéen yu dee nekk si inbox bi noonu yëpp, yow da nga leen dee reject parce que.
Non, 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 waxuma loolu tam. Ñeneen ñi ay friends lañ kay. It's not bad. Te man personally, comme man suma time school, soo ñëwoon suñ school nii, a wax ne man dama seya whole school bi di, because ndoy ñooy suma xarit. Waaw kay. So mooy loolu, I think it's very normal. It's very normal. There's no problem with that. You know, waaye comme da nga war a xam looy def, you have to know what you're into, you know, and then most of the things nga limit, comme am na limit daal. Yeah.
Léegi parce que yow, for exemple, jigéen su ñëwoon sa kër, mu ñëw fekk la nga toog, mu ne salaamaaleykum, nga ne maaleykum salaam, mu ne parce que man dama ñëw pour wax la ne man dama la nopp, léegi yow looy def in that instant?
Kooku kay xam naa ne yow doo mën a ñëw suma kër rek nga ne danga ma nopp. Xanaa kooku fu mu
It's possible di.
Déedéet kay, yooyu du am. Daa nga ñëwee suma kër jógee from nowhere, woo ma danga ma nopp.
Parce que yow answer question bi léegi yow.
Dam laa wax jëlal suma yaay nombaam nga call ko, nga wax ko ko da nga nopp doomam bi. Waaw kay, mère bi, mère ba war a approve things yi di.
Yeah, so yow mommy's boy.
Waaw kay. Bu baax, man caat laa di.
Oh, bro, xoolal bare ni nga toogee nii, ma pare fii rek, kenn mu ñëw foofu, salaamaaleykum, man dama la nopp, nga xool ma, man ma seetaan fii, nga ñëw Aji's Corner live.
Noppi naa, noppi naa.
Ah, Pascal, right now si industry bi, ñu delluwaat sa career bi, are we expecting any collabos boo xam ne international la, national, like who are you planning to work with, and do you have like artists on the list wala sa mind ñoo xam ne you definitely look at it and said, "I want to work with that person"?
Yeah, bu baax. Comme right now, dama la waxoon ne, comme dama waxoon du ma wax dara fii concerning the things that I'm working on.
Fii mooy hot seat bi fii. Man dama lay Cukuta ka ba nga wax da nga dox.
But then
Ku fi ñëw rek daf di wax ne bëgguma woon a wax lii wala fii laa ko mus a waxee de bu leen ma dee.
Yeah, like right now, my job project right now, and then like people should expect artists both national fii ak international, you know, like big, big, big collabos. Moo waxee big rek, xamal ne big la, something big. Yeah, and then there are a few artists fii ñoo xamante ne like I love what they do, they love what I do. Foog ma am, foog ma liggéey ak gaay daal, foog ma liggéey ak gaay rek. Yeah, comme nu ma la ko waxee rek, comme like you love what I do, I love what you do. Ñu am chemistry boobu noonu, we'll do something together. Yeah.
Ah, Pascal, loolu am na solo trop. Pascal, gis nañ ne like yow as an upcoming artist, wala bi nga nekkee upcoming artist, nga nekk si art bi léegi full time, nga drop fi EP boo xam ne it was successful. Ñu bari wax nañ ne Wax Sa Xalaat bi, show bi, award bi is favorism, nuñ ko dee defee fairwood. A lot of things have been said on the show, and we've never had or seen you nominated as an upcoming artist, new artist, artist of the year, the most successful EP, whatever name it is, we've not seen you on any list. So how comes yow musuñ laa def sa on the category of new artist pour people vote for you?
Sister Njie moom moom award sami de. Wax Sa Xalaat ñoo moom seen award si de. Ku gaay ne kooku lañ koo jox di. Ah, so mooy loolu. Ah, man kay, like I know I've been working over the years, comme dama over liggéey. Su ma noon yi sax dañ laa wax ne boy bi dafa liggéey. Waaw, ñu ma bañ sax dañ laa wax ne boy bi dafa liggéey. You know, so ah, gars yi dañ dee wax ne industry bi si boor bele, boor bele la nekka.
Waaw, dañ wax, ñu bari wax nañ ko de, ñu ne fa one sided.
Exactly. So mooy loolu. But then I don't think it's anything bad. Man, like, du awards yi rek, du like Wax Sa Xalaat awards yi rek laa nekk di séntu. Man, like, I'm representing the Gambia, but then comme bëgguma things yi em fii. Du Wax Sa Xalaat awards yi rek laa nekk di liggéeyal or whatsoever. It's important, yeah, pour am, comme da ngaa gis artistes yu mos a win Wax Sa Xalaat awards yi, comme seen profile yi ak yooyu noonu dañoo binda like, award winning artist ak yooyu, daf dee nice profile bi ak yooyu noonu, dafa nice. It's okay. Like, they're doing good as well because comme liggéey artists yi, they're recognizing your work and all that. But then I feel ne because man, even last awards yi, artists yoo xamante ne comme like gars yi dañ dugal gars yi seen new artist of the, am na ñu bëri ñoo xamante ne dañ ma call di ma text, "Boy, lu tax ñi comme nominate wuñ la si new artist of the year? Because you've done well so far, comme drop nga EP project, you've done a show, drop nga e videos." Man, artist yoo xamante ne comme dañ nominate gars yi si new artist of the year category bi sax, like, no, I'm not disrespecting Wax Sa Xalaat or the artists, my fellow artists ñoo xamante ne ñu ngi si category boobu noonu, But then ñooñu yëpp, I think they've done projects as well. Man suma wax def naa project comme artists yi ñooy release project like an EP. Da nga dee gis ne gars yi dañ dee release like four, five or six tracks on their EP. Man, I've done like 10 tracks. Suma EP bi yëpp all together 10 tracks. I had solid collabos on my EP. I had comme nekkul ne 10 tracks yoo xamante ne comme track la nii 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 rek de, comme 10 tracks yu correct, yu solid laa la wax. Yeah, like people here right now or anybody out there listening or watching, like you could go and then check, nga check suma music and all that. I did that solid EP. I did videos, te shootuma videos for the sake of shooting videos. I did quality, I shot quality videos, like guy luñ nekk di def. I did something, if not something like that, something more than that. I did a show, suma show bi comme xam naa ne artistes yu nekk si ñu artist of the year list boobu noonu yëpp, like kenn si guy, foog ma ne kenn si guy, I stand to be corrected, but foog ma ne kenn si guy sa comme like did a show for their project. Man def naa show pour suma project, te crowd bu ma pull, I don't think none of them can pull that crowd. Yeah, I stand to be corrected though, but I don't think none of them can pull that crowd. Crowd bu ma pull noonu suma EP launching bi and all that. But then comme at the end of the day, it's like mooy loolu daal. End of the day, comme ñu gars yi ñu nominate ak kuñ ko bugg a jox, kooku lañ ko jox and all that. But then man moom, like I still stand on my word, I still work hard. Maa ngi nii rek di def lu ma war a def rek, mooy loolu daal, yeah.
Pascal, that's very good. Pascal, are we expecting any collabos from any other female artists to see any other project that you're working on?
Yeah, bu baax. Man su ma amee, like if I'm doing a song, gis nga, xam nga song tamit, sooy binda song, comme daf dee fekka ne like danga si dee gis artist daal. Sooy binda song, even song bi su parewutee sax, danga si dee gis artist, danga dee feel ne, "Hey boy, su ma amee kii si song bi dafa over nice, su ma amee kii si song bi dafa over nice." So like if I'm working on a song that I feel like comme war naa am kii si song bi, su ma amee kii si song bi dafa nice, yeah, why not? I reach out, then ma xool naka la ñoo fixé loolu. Yeah, and then like they should expect that, they should expect a lot.
Parce que gis nañ fi artistes yoo xam ne ñu ngi def songs di woy di saaga, di woy di wax nasty words, comme saaga especially, because when it comes to art, man I say ne even if it comes sexy, at least people will love it. But gis nañ fi yoo songs yoo xam ne pure saaga la, gis nañ fi saaga ndey sax. Yow nga nekk koo xam ne sa music is based on culture and your culture, your language. Lan ndax, for example, munoon ngaa génne songs di saaga si sa language, ñun sax duñ xam loo wax, ñu toppa si saaga boobu noonu. So yow, lan moo tax nga decide, you know what, it will be culture, but it will be something that will be meaningful? Because you could have come up with culture and be cursing people here and there. So why not that?
Yeah, man kay comme nit ki moom xam foo jógee rek, that's the most important thing. Xam foo jógee rek, like I'm from a well respected family. Suma culture bi tamit, comme man for example, maa ngi rep suma gaay yi, maa ngi rep suma culture, comme li ma doon laa nekk di woon nit yi. So I don't think I'm from a bad place or I have bad people behind me. I don't think comme man suma tribe or suma culture allows me to do something loo xamante ne comme jaarut yoon or something nasty or loo xamante ne comme jaarut yoon daal. I don't think so, and I'm repping my people, so fooguma ne war naa rep suma gaay yi in a bad way te gaay meluñ noonu. I don't think that's very important. Te man dam dee wax li, man like I'm not doing music, nekkuma di def music rek for the sake of comme maa ngi def music dama uti baax ak yooyu noonu. Man comme like I'm building up a career. Like I want a catalog. Catalog la bëgg, bëgguma like ma ñëw tey ma fay ak yooyu noonu. Moo tax man like in what I'm doing right now, yaakamtiw ma sax, because dam ko gëm, xam naa ne dafa ñëw. Nu mu munti yàgga yàgga, xam naa ne dafa ñëw, because I believe in what I do. I believe in my craft and I believe in myself as well. So comme like I just need to take my time, gather up my stuffs, comme ma move ahead daal. Yeah, so comme question boo laaj is as simple as that. Comme I don't think I'll ever involve in something loo xamante ne comme jaarul yoon or def music explicit or comme lu bon daal. No, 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 because of who I am and what I represent and what I stand for.
Pascal, loolu am na solo torop because ne gis nañ fi upcoming young artists yu bari, they do say ne they struggle in the music industry. If they don't give the attention, they don't get the attention. But you keep it cool and keep it clean and legit. So, which of course, much respect to you again. Pascal, balaa ñuy dem, dañ bëggoon a xam, Pascal, basically is a question that gets to be asked every artist that comes here, male or female. Pascal, like, we wanted to know if Pascal is in a relationship or he is single.
Ay, suma mère su la déggee, daf laa mere de.
Eh, Pascal, jàppale ma, ñu si waxee fii depuis soo bi bu commencé bi waxee si suma yaay, suma mère bi. Eh, lii asal li xam naa sa mère bi nee na day gisee nga téye cape bi ndigam bi di romb.
Déedéet, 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 déedéet. Man suma mère xam na ne man good boy laa, boy. Ay, boobu ñu bàyyi mu jàll.
Ah, boobu tey caméra bi duma ko teg. Parce que wañu wala déedéet. Xam naa dégg naa playboy nga, ñu ne ndooy Brikama yi Fajikunda yëpp nga koona si benn side bi, side bi kale leen nii rek. Xale yi dégg naa fii, dégg naa yow ndooy ñu ne every time ñu tase Buuba Zone foofu noonu di xeex lig sax na le.
Boy, aji, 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 man xale laa, boy.
Ah,
boy, man loolu laa la wax fii rek. Just yàggut noonu, man ma ne la ne nit ki da nga war a concentré, nga focus si loo nekk. So right now man suma carrière laa tal de, yooyu noonu taluma yooyu. Yeah.
Parce que waxuloo waaw wala déedéet. Gis nga man explain nii nekk di dem Bundu, Latrikunda, Bakau, Fajikunda, di génn fi de Banjul ni. Xala wax ma, am nga jànq wala déedéet?
Aji, ay xarit laa am, ay xarit. Waaw.
Ba tey, am nga jànq wala amuloo jànq?
Oh, aji koliyata.
Answer suma question, na question na answer, du kare, nda handi, info. Da soto le fo ma soto?
Nga friends le soto.
Mun friends ol?
Friends ol, ha.
Sunkutol le soto.
Friends ol.
Ah, Pascal, du kare friends.
Nga musu friends ol le soto.
Na question o ma fo Pascal, ye friends ol soto fo i maŋ friends ol soto? N ko, sunkutoo.
Sunkutu friends ol nga wol le soto.
A maŋ ke sunkutu date relationship, ma wo le fo. Film bi du jeex, fii doo ko sàcc, film bi doo ko sàcc.
Aji, ay, man ay xarit jigéen laa am, boy.
Déedéet. Ndax am nga jànqa wala amuloo jànqa? Waaw wala déedéet?
Aji. Oh.
Yaa ngi ñaxar, yaa ngi ñaxar, yaa ngi ñaxar.
Man dëgg laa la nekk di wax, man la ay xarit laa am.
Ban xarit? Man laajtewu ma question ni xarit. Su ma laajtee question ni xarit, nga answer ma ansi xarit. Jànqa laa wax, nga ma answer ansi xarit.
Waaye mun nga am ay xarit yoo xamante ne duñ sa jànqa di.
Déedéet, man understand. Kon break it down, parce que ñun jamono buñ nekk léegi, kon yéen seen jamono, sa xarit mooy sa jànqa. Break it down, we don't know.
Loolu naka la moo amee?
Ah, léegi wax ma ko.
Xanaa danga ma bëgg a may.
Maa ngi déglu de. Ah?
Danga ma bëgg a may jànqa?
Déedéet. Ñun fii duñ dee maye jànqa. Ñun fii
léegi nit su buggee jànqa nag. Am na ay artistes yu lamba de.
Ñooñu su ñëwee, su waxee dañ lamba, ma may leen, waaye yow waxuloo am nga, waxuloo da nga lamba. Naka laay
maye? Léegi su ma waxee ne dama lamba nag, danga maa may?
Déedéet, déedéet, bul ma laaj. Man nekkuma si hot seat bi, yow nekk si hot seat bi. Am nga jànqa wala amuloo jànqa?
Aji, am naa benn jànqa.
Am nga benn jànqa?
Waaw.
Benn.
Waaw.
Ku njool ndax ku gàtta?
Medium rek, ci digga.
Medium.
Waaw.
Billaay walaay, soo xamee Pascal te medium loo, gàttu loo, lifin loo, xamal ne yow doo kooku, kii serious. Benn question bi jël na ko soo bi yëpp pour mu answer ko, kii serious.
Aji, xale la, xale la.
Xale. Ah, ok. Man loolu moo ma ne si yow, yow téye ko noonu, jànqa yi, ma angal ma jaa si jaxi Gambie, dañoo dégg fii sax nga oote tur, but still dañ laa lo. Understand ma jànqa yi. Man dama laa bàyyi, guddi bii laa laa bàyyi fii. Voilà, fii laay comment ne la, please don't call me again.
si
Never call.
Man sa waay laa, boy.
Pascal, loolu am na solo torop. Pascal, gis nañ ne yaa ngi am event December 29th, mu nekk Fajikunda si hall bi.
Yeah.
Normally, if an artist come here and they have an event, I normally give out tickets. But I can't promise tickets because I would love to come back and give the tickets online wala yow nga ñëwaat ñu joxe ko. But at the end of December, I don't want to announce it now, but I'm going on a break at the end of December. So du fekk ma mun a am time to come back. And even if I have time, I'm sorting myself out around that time because I've got things to do at the end of December. So I would say it won't have to be a ticket, but I would love to sponsor some part of your show, your event that is coming. If I can chip in and do something, and then we will talk about that. And then financially, I will chip in and help with one thing because I would have loved to give you ticket. And I'm sure ne suma followers yi, ñi nga xam ne ñoo ma nekk di support, I like to give back because easy wut tamit pour ngay def dara ñu di la support, especially having 18,000 followers. It is a huge success for me. And to be honest, yow si nga bokk ak ñëpp, so having to give you back something, I would have loved pour mu nekk tamit ma jox 10 nit ticket ñu ñëw support la, enjoy. But to be honest, I don't like to say things that I would do. Duma am time bi at that time of your show pour ñëw def ko. So my last show, moo tax nekkuma di jël anybody sax pour lifin. My last show is December 30th and that's it. So duma am time. But to be honest, we will talk and then I will chip in and sponsor one thing. And I would ask you, what do you want me to do? And it depends on what you want me to do. And I will chip in financially because I would love to support. And to be honest, you will have that from me to you. And again, I will say, keep it up. Comme ni ma la take notice, right? You're one artist that I even spoke about yesterday. I said, you know what? I think you should get every support that you need in the industry, and definitely I mean it from deep inside my heart. Sorry. Pascal, balaa ñu doon dem, again, nga woyal ñu in something in Manjago, ñu close show bi, and I will talk to you and WhatsApp and we will discuss something about your show.
No problem. Yeah, Aji, thank you. Thank you so much. Man kay, like, appreciate naa the support, you know, way back. Yow xam nga naka la, jarul ma wax sax. Ma wina sinu, a wina ninu, ma mep bling, wini ngalu, ma wina taw, a wintu makuye, umunu mep bling, wini winu, wokani ni, wokani. Xam nga luy wokani?
Balaa xaar pour nga
Jege si ma, jege si ma, jege si ma, kaay.
Ba jege. Ma pok de. Parce que ma bëgg la maa pok si guddi bi.
Te dimpu watu mandanga tuta kay. Tegal ma ya pumba mangalu ki. Dole Njaago Mendy Gomes Pereira. Amul seral bro premto zero Cerelac. Yaay Gomes bi teru. Jël nga.
Waaw, maay Gomes bi, waaw. Pascal, gaa ñu ne ñu ngi wait for Aji's Corner acapella. Gis nga ma, ñii dañ ma bëgga. Te yow yaa nekk di only artist buñ laaj lii suma plateforme bi. Gaa ñoo ko
War ngaa def acapella de, war ngaa def acapella.
Ñoo ko wax de. Waaw. So yeah, I think I would do that. Like I said, I would love to take a break very times. Tey maa ngi slip with words, like mu ngi slip. I would love, love to take a break very soon, but when I'm back, I think we will have to do something and do something. You know what I mean? So yeah, Pascal, again, thank you very much. Mawa, thank you very much for everyone watching. Ñi seetaan, ñi ñoo seetaan later, and I said, and I will say again, all you need to do is support your Gambian artist. Mboolem ko xam ne yaa si plateforme bi follow loo Pascal, moo tax ma tag ko si kaw. Just click his name, dina highlight to blue, nga dem follow ko on, what's it called again, his Facebook page. Follow, share, watch. Instagram, he's on Instagram, YouTube, just go, TikTok, everywhere. That they're not asking for much. All they're asking is that little click of like or follow and to support your artist. And Pascal, before we go, so I mean, any message that you want to send to everyone, inspirational message to everyone, to the general public, we would definitely love you to leave something.
Man kay, like, I just want to thank you, yo, personally, you know, thanks. Like, I've seen the support you've been rendering, you know, all these years, more especially the Gambian music. Comme, like, it's not easy, you know, yombut de. Comme, yow tamit, you have a lot of things to do out there, but then you took your precious time pour dedicate ko, at least things yaa ngi dem, yaa ngi try pour def sa, you know, part tamit, play sa part si music industry bi. So, like, kudos to you, you know. And then, like, for the followers, the fans, you know, all the loved ones and well-wishers tamit, like, comme, like, I appreciate your love and support throughout my journey. But then, comme, nañ ko push foofu rek. Let's just keep supporting the movement. Let's keep supporting the thing, you know. Man tamit, comme, noo leen ma téye tamit, comme, duma leen let down daal, you know. I'll keep up the spirit, you know. And then to my fellow Gambian artists as well, you know, comme, like, let's just keep up the spirit. Comme, dafa métti de. But then, comme, like, let's just keep going. Let's just keep going. Yeah. Yeah.
Definitely, Pascal, balaa ñuy dem, dama wax ne man xam naa ne dafa métti, and I understand you lot, your work and, like, the way you struggle. But I feel like ne, if we get one, two, three, four people to come and chip in, kii téye fii, kii téye fële, lu tuuti tuuti sax, dina make yéen tamit ngeen sawar. And I would encourage everyone watching, the littlest you can do to support, I think, okay, man, Like, I try to support as much as I can, but then again, it's my love for Gambian and Gambian people and the industry and music. And to be honest, if we can do that and support you lot, definitely. And if you're watching now or watching later, you can always do this and we can always do it together. And ñi nga xam ne, I'm not even saying financially, you could support Pascal. Like, follow, let's push them internationally. Let's push them to where they want to get. So I will love you guys and leave you. And Pascal, comme nu ma la ko waxee, I will call you as soon as we
think. Abuk na njaaku diga fuur. Waxal abuk na njaaku diga fuur.
Hey, jërëjëf. Parce que fan ma laa kon séeréer sax.
Loolu mooy slogan bi. Waxal abuk na njaaku diga fuur.
Ah, waaye diga diga lii lebal ma ko benn wàcca.
Waaw, amul problème.
So guys, I would say thank you very much. Thanks for watching and love you guys. Have a good night. Kiss, kiss. Mwah.